Ñu ngi fii ci Fass, seet si fi ab ndaanaan ki nga xamante ne dafa nekk xale bu ndaw, nekk si game bi di doxal lu nice. Kooku mooy kan? Muy Raf Dia.
Yo.
Raf Dia, nuyu naa la, si loo nekk, maa yaa ngi si.
Yo, salaam salaam, maa ngi nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di leen dalal bu baax ci Fass. Ngeen wax tey seen artiste Raf Dia from Fass, yaa ma gën a xam comme ni nga ko waxee rek.
Raf Dia, ñi gën la xam ci wàllu musique, ban saaru musique? Muy rap sénégalais. Nga nekk ci benn xale, nekk doomu Fass, Médina Gueule Tapée. Raf Dia, ndax mën nañu xam lan moo la dugal ci game bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme gars yi xam nga amour la woon nii commencement bi, dem seetaan sa yenn grand yi, ay One Family wala ku mel ni El Phénomène. Xam nga boo juddoo Fass ak di boo nekkul mbër moom, noo def di nga nekk artiste wala di yëngu ci leen loo xam ne am na fulla quoi.
Dëgg la.
Yeah. Dem seetaan yenn grand yi moom ci gën a booster quoi.
Mais comme rap bi, Mais comme rap bi, lan moo la ciy gën a poussé? Comme da nga doon déglu kenn ba nga xamante ne par exemple nga doxee si rap bi neex la, wala kan moo doon sa royukaay daal dëggantaan si rap bi daal?
Waaw, surtout question boobu noonu moom daf may neex trop trop ma tontu ko quoi. Sama maam Medoune Diallo da doon def salsa. Maa ngi nuyuwaale Mansour Diallo de passage. Sama idole la woon, moo nekkoon Baobab doon def salsa. Medoune Diallo xam nañ ko Sénégal bu baax a baax.
Dëgg la. Mais bi ñu jógee ci loolu ba tey nga nekk doomu Fass, ñu gis taxawaay bi nga xamante ne Fass taxawu nañ la ko. Lan mooy secret bi si diggante yaa Fass, yaa waa Fass, waa Médina Gueule Tapée?
Lu leer, lu leer, lu leer. Xam nga rek boo yow juddoondoo la quoi. Ñun ci koñ bi lañ defee lépp, fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ xam. Xam nga ba jamono di gën a dox, famille bi di gën a màgg, booy am lu ñu bëgg. Xam nga mën sot quoi, te di si jàpp bu baax a baax. Maa ngi bëgg waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, ñaari tali, Gédo, fépp, whatever. Maa ngi bëgg ñëpp àdduna.
Gis nañ ne rap bi dafa am changement. Lan moo waral changement bi? Dañuy gis ne ni par exemple booy dañu xamatul dëggantaan lan mooy rap wala lan mooy problème bi ba booy moment bi ñu toll ñuy changé musique sénégalaise, wax rawatuma li ñuy wax rap.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, booy nii tey dañ toll jamono joo xam ne gars yi dañ topp tendance trop. Dañuy ànd ak benn booy muy def musique, ñoom ñu ne dañuy def musique parce que kooku am na lu ko Yàlla may. Te du benn affaire boo xam ne dafa yomb, c'est pas donné à tout le monde. Boo dégloo yenn son rek di nga xam yenn booy ñëw topp yenn seen yenn morom yi nii rek te newul ci ñoom, gëstuwuñ ko. Xam nga te dañuy forcer, après ñooy noonu ñooy tax game bi day gën a saturé.
Déggoo léegi war nga, est-ce que warul leen di toog organiser comme yenn concerts yi si mbedd yi, xam nga après booy yi nga xamante ne ay xale la ñoom itamit ñu mën leen gën a xam, ñu mën a gën a xam kan mooy Raf Jazz. Surtout ci biir Fass fii Médina Gueule Tapée, war ngeen di yëngatu ba nga xamante ne par exemple xale yi war nañ mën a xam yéen ñooy yéen ñi yéen a ñan.
Waaw. Surtout loolu lu am solo ngay wax noonu quoi. Man en tant que artiste sama koñ, Raf Dia, munoo dox bopp koñ ba bopp koñ, événement boo dégg décembre su ma ko fi tegul du am. Te léegi dañuy dem ba dañuy sant Yàlla sax parce que commencé nañ ko booster, am na yeneen artistes yoo xam ne commencé nañ fi teg ay big concert. Xam nga ñu ngi béggee nag artistes yëpp yi fi ne. Mais dañuy sant Yàlla ne parce que combat boobu noonu mëne nañ ko tey ba mu am fu mu toll. Te tey incha allah bu soobee Yàlla dina weesu loolu bu soobee Yàlla.
Ndax Raf Dia mos na am album? Ndax mos nga am album wala amaguloo album?
Yow loolu c'est pour bientôt incha allah. Nekkaguñu ay artistes yu mag a mag a mag yooyu noonu xam nga, mais am na lu ñu Yàlla may quoi.
Mais léegi lan ngay xaar si album bi?
Respecté nañ ñu.
Parce que léegi dafa jot.
Non, bu jotee day yomb.
Non, pourtant mu ngi yàgg léegi te xale yaa ngi xaar.
Non, bu jotee day yomb. Suñu dañuy shout out suñu tonton, suñu grand Canabasse, ba léegi amul album.
Dëgg la.
Xam nga te il a les moyens te mën na ko quoi.
Ay pare nga ngir organiser yenn concert yu mag yooyu noonu.
On a les moyens quoi et c'est pour bientôt incha allah. Yàgg nañ def ay big événement, def ay soirées yoo xam ne ay guichet fermé la. Man président crew laa woon quoi. Def naa ay événement, ay événement du benn du ñaar, teg fi ay big concert. Te suñu njootu nag naxuñu de, am na lu ñuy yoot te léegi mu jot bu soobee Yàlla.
Dëgg la. Rap bi ñu soxla woon wala rap bi ñu amoon ak moment bi ñu toll nii, rap bi ñuy gis dafa xaw a am différence. Différence bi bëri na trop nag. Ba tey si comme côté bu mu doon la wax, parce que gis nañ ne moment bi ñu toll nii ay rappeurs yu bëri moment bi ñu ngi lëkkaloo ay mbalaxmaan. Est-ce que loolu noonu du dem tey ba nga xamante ne dafay rey rap bi nga xamante ne moom lañ soxla dëggantaan?
Man pour man non, loolu pour man mënul rey game bi quoi. Pour man loolu yëpp affaire de collab la. Te collabo la ñëpp soxla. Boo xoolee kaana yi noonu la ñuy def, da ngay gis koo xam ne hip hop lay def dem ci reggae man bi. Xam fi ma waxee def ak moom benn featuring boo xam ne day cartonné, ñëpp dañuy nangu. Kon pour man loolu tamit daf ñuy help quoi benn côté. Ñuy def ay collab ak ay artistes yu mag.
Xoolal tey Samba Peuzzi am na benn son bu mu war a def ak Wally. Xam nga loolu nice, te loolu noonu àdduna da koy dégg, mënuñu si dara.
Dëgg la.
Kon nañu liggéey quoi, nañu liggéey.
Mais comme ba tey ñu toll nii utukaay xaalis la ko booy def. Comprendre nga? Mais moment boobu nga xam ne booy dañ doon wëy ngir gis li nga xamante ne mu ngi yëngu ci dëkk bi ñu wax ko. Mais moment bi ñu toll nii dañu gis ne booy intérêt bi moo ëpp. Parce que booy lu ñuy def lu nekk xaalis la. Lu ñuy def lu nekk xaalis la. Bi ñu wëyee xaalis la. Bi ñu yëngatoo xaalis la. Lan mooy problème bi?
Côté boobu noonu, déjà lépp looy def intérêt personnel moo si jiitu ba pare. Est-ce que dégg nga ma? Jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla sa intérêt personnel la, parce que daf ñu indi fii pour ñu xam nga pray nii ak nii ak nii. Après da ngay am beneen affaire bu mu lay delloo fële. Déjà intérêt personnel mooy am ba pare, mais intérêt personnel bu amee day nekk lu positif loo xam ne dina yaatu après. Mais bul jàpp ne rap bi dama war a nii ak nii pour mën a am xaalis, xam nga fàtte ñenn ñi ma àndaloon, yenn rappeurs yoo xam ne yéen a doon ànd sax dañuy romb sax di la béggee ngay xaar ñuy xam nga affaire yi tollatul foofu, wallaahi tollatul foofu.
Rafdia, naka laay dundee ak waa Fass? Parce que gis nañ ne dafa am yenn artistes yu nga xamante ne comme suñu jógee bees wala suñu yeggee yenn niveau yi, pour nit ñi gis leen dafay xaw a nekk problème, pour ñu génn toog ak nit ñi dafay xaw a nekk problème. Toujours ñoom lu ñuy bëgg jàpp nañ ne instant yi star lañ. Xam nga diñ nangoo génn wala diñ toog yenn place yi. Comme ñi artistes yi nga xamante ne ñu ngi def loolu, lan nga leen mën a wax?
Waaw, côté boobu tamit mën naa ne man dundaguma ko carrément carrément, xam nga, mais pour man benn côté c'est logique quoi. Après daa am foo xam ne boo fa toolee entourage bi day gën a professionnel, soit dañuy changer waat ñi fa nekk. Même bu ñu changé ñi fa nekk, man bu doon man, même bu ñu changé ñi fa nekk, man damay xam ñan ñoo fi ne. Mooy ñi fi nekkoon démb doo leen fàtte.
Fi ñu toll nii si ban label nga nekk? Da nga nekk comme sa label yi bopp wala dafa am foo xamante ne par exemple yaa ngi fa nekk seen gannaaw, wala moment bi ñu toll nii da nga am sa label yi bopp yow?
Waaw, instant bi mën naa ne dañoo féetewoo suñu benn bro, xam nga liggéey bi yàgg nag moom mu yàgg jàpp si lépp, duñu xaar ci wecce, duñu xaar ci dara, taxaw studio bu mool boo xam ne gars yi dañuy jógee dëkk ak dëkk pour fay xaalis bu weex taal pour ñu priser leen seen ay album, ay projet. Ñun ay son lañ fay def, duñu laaj weccet pour gën ñu may fit. Te yooyu noonu buñ ci amoon ay 10, wallaahi fii dina gën a évoluer.
Mais Rafdia, moment bi ñu toll nii xale yaa ngi lay xaar. Rawatina waa Fass, nga nekk doomu Fass. Est-ce que yaa ngi leen di préparer lu nga xamante ne ñoom itamit heure bu génnee dinañ ci mën a gis seen bopp, dinañ mën a xam ne am nañ rapport dëggantaan, am nañ rapport bi ñu tiitaroo, ndax loolu yaa ngi koy préparer yow tamit?
Bu baax baax baax, Fass duñ jógee di def loo xam ne da leen di neex, duñ ci jug, te ci loolu rek la ñuy dox. Te yow boo xoolee rek da ngay xam jaruma lay expliquer dara. Yow personnellement jaruma lay expliquer, mais peut-être ñu ñuy seetaan laay gën a leeral. Ñun Fass la ñu am, àdduna nag la ñuy tiitaroo, mais fii lañ juddoo.
Non.
Yeah.
Dëgg. Lan mooy secret waa Fass ba nga xamante ne ku jóg ñëpp a cee ànd? Lan mooy seen secret?
Waaye suñu secret moom lenn kese la, te yéen ñëpp xam ngeen loolu la, mbooloo mooy doole. Ñun doomu Fass, suñu t-shirt yi foo tourné sax da ngay gis ay t-shirt yu ñuy bind ay doomu Fass. Dañ ko yàgg a bëgg, bëggante suñu biir. Ñun dañuy bu ñu romboon nii ci mbedd tey jii mën nañ bañ a wax si koñ bi quoi, mais ñu romb feneen ma gis la yow ngay coow nga xam ne Fass nga dëkk, sama bakken laa fay bàyyi.
Est-ce que du kon loolu moo tax gars yi toujours ñu leen di wax yenn violence Fass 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 affaire yooyu noonu?
Mais looloo tax ñu bëgg, gars yi ñoo bëgg a gis ñun violence. Billaahi gars yi ñoo bëgg a gis ñun violence, mais gars yi ay jantal bro lañ, ay gars yu cool, ay gars yu job, gëm seen bopp, xam lu ñu bëgg di ko def. Mais ñi amul lu ñuy def nag ñooy toog xam nga sànni pic webe webe, mais bon whatever quoi.
Ñi gis ne comme rap bi classante bu nekk ci biir rap bi, lan moo waral booy par exemple ku jóg di nga classe sa morom ngir am bës, wala comme dafa bokk ci rap, wala lan mooy problème bi? Ba nga xamante ne yow soo classul rek nit ñi duñ la déglu wala nit ñi duñ la faale, faaw nga bandi bandilu, xam nga ekkati yenn kàddu yi teg ko sa kaw morom, xam nga xaw a yëngal daal affaire yooyu noonu.
Waaw.
Pourquoi ça?
Xam nga daa am ay affaire yoo xam ne mënul ñàkk. Tey jii daf mel ne nga ceene fii Odox mooy show boobu noonu dëkk xaw ma ban dëkk. Bu romboon nii noo def nga def ko benn clin d'œil, mënul ñàkk. Game bi foo ñuy sànnante pic parce que dañu war a di xamante, mën nañ sànnante ay pic te ay doomu ndey la ñuy nekk. Noonu la demee quoi.
Kon daal gis nga ne faaw sànnante yi mu am, ku nekk mën a xam sa morom daal,
Mënul ñàkk, mënul ñàkk. Ku nekk PC sa morom la, après da ngeen di ñëw liggéey.
parce que loolu moo mën a dundal game bi daal,
Moo koy liggéey parce que loolu mooy mayante xaalis tamit quoi.
loolu mooy may sa xaalis.
Kese mbër yi ñooy mayante xaalis seen biir.
Mais comme est-ce que kon gis nga ne nag par exemple moment bi ñu toll nii yéen rap bi da ngeen si ut xaalis wala da ngeen di wéy ngir lu nit ñi mën a dégg? Yéen ban taxawaay comme par exemple wala ban saaru rap ngeen nar a indiwaat Sénégal?
Sénégal dafa bëri public, mais dafa am réalité.
Ñun son yu bëri duñ ko def parce que réalité bi quoi, lu bëri mënoo ko wax Sénégal. Mais am na benn public boo xam ne lii la soxla, da nga ko koy jox ba mu mat.
Comme moment biñ toll nii, yow nga nekk rapport. Ba tey ndax par exemple beneen artiste mbalax maan ñëwoon ngir pare ngir def ak yow son, ndax pare nga wala am déet?
Waaw, ça dépend nag ci artiste bi ak contexte son bi. Duñ topp tendance ba di def lu ñu neex quoi, parce que daa am ñu ñuy bàyyi xel bu baax. Image yi dafa war di rafet, li ngay wax dafa war di sell, nit ñi di dégg li ngay wax, bu dee collabo ngay def quoi.
Mais rap bi léegi ambiance bi dafa bëri. Léegi dafay dem a dem a xam ne ni par exemple nit ñi duñ mën a dégg sax yow texte yi nga nekk di wax, parce que toujours xam nga ambiance bi, comme li ma la wax, ambiance bi mooy bëri, mooy ëpp daal par exemple li nga xamante ne moom la nit ñi war a dégg. Toujours nit ñi musique bi la ñuy gën a dégg que message bi nga xamante ne moom la artiste bi war a nekk di wéy. Parce que artiste yi moment bi ñu toll nii, booy ndaw yi laay wax. Bu réew mi yëngoo wala bu Sénégal amee fu mu toll, lu tax doo leen doog jóg ngeen wane seen bopp yéen tamit, ngeen wéy li nga xamante ne par exemple nit ñi dina leen mën a dégg? Parce que lu tax ñu tàmm ko mooy yéen toll ngeen fu nga xamante ne su ngeen waxee nit ñi dañ leen di déglu, même buy 30 personnes sax, yéen soo leen waxee dina nit ñi di leen déglu. Parce que comme réew mi tollee foofu noonu, jotut pour de ngeen di jóg yéen tam pourtant ngeen wax seen xalaat, après nit ñi dégg leen.
Xam nga la moo gën a graaw?
Parce que loolu moo doon njëriñu rap.
Yow xamoo sax lan moo la wax loolu li ngay wax nii quoi. Événement yi mujjee am nii ba ay 14 personnes ñàkk seen ay bakkan. Sur le terrain la ñu fekk.
Dëgg la.
Su ma yëkkati woon sama yére léegi-léegi da ngay gis benn bal blanc sama fii.
Gars yi dañ la doroon bal.
Mais xam nga, pour woon la ne maanaam am na benn affaire boo xam ne ñu ciy focus quoi, moo ñu tax a jug benn Sénégal bii nii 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 sëñ bi. Buñ nelawee tuuti mooy loolu quoi, tuuti.
Mais yow loo jàpp ne mooy problème bi comme ça? Comme ndaw ñi dañoo amatul beneen dañ seen taxawaayu ndaw ñi la wala luy problème bi?
Non, du taxawaayu ndaw ñi. Ndaw ñi liggéey lañu bëgg, xaalis lañu bëgg. Mais ana liggéey, ana xaalis bi? Xaalis bi xam nga ñan ñoo koy yor?
Mais xaalis bi liggéey koy
Bo gaa yu riche yi, gaa yu riche yi ñooy jàppalante seen biir. Pauvre yi nag bëgg reyante après. Xam nga loolu dafa graaw, te lépp ci nguur gi ci kaw lay commencé.
Waaw, léegi comme ñu demee noonu, par exemple comme li ma la wax, comme yooyu doo leen si fexe ngeen bind si texte yéen tamit, après ngeen woy ko nit ñi mën a dégg. Parce que su waxee nit ñi
Rappeurs yi xoola duñ jógee ci bind ay textes yoo xam ne dañuy wax ak nit ñi ñuy dégg.
Léegi comme daal.
Duñ ci jug, duñ ci jug. Ñaata rappeur ñoo fi nekk? Chaque jour nga gis son bu bees, ay plus de ñaata message. Mais faw nguur gi changé instant bi nag, foofu la liggéey bi toll.
Émission bi mu ngi ñëw bëgg a jeex. Wax ñi li nga xamante ne par exemple moom nga préparé ngir Fass, moom nga préparé ngir Médina, Gueule Tapée, tout.
Fass nañu xaar. Waxuma la Fass rek de, chaque instant Fass nga may wax. Émission bi da nga jàpp ne Fass rek la, àdduna la. Maa la koy wax sànq. Xam fi may waxee.
Waaw.
Te na gars yi xaar quoi, pour bientôt bientôt am na luy waaj a ñëw. Loo xam ne dama ko liggéey ak ñaari bro, benn affaire de projet groupe la. Waxuma la côté perso, mais affaire de groupe laa lay wax. Black Boy 221. Ñu ngi Fass fii, groupe bu nekk Fass la. Benn bro bi Medina la dëkk. Man ak sama beneen bro bi fi dëkk, Slim moo dëkk Fass, beneen boy bi moo tudd Flip. Te c'est pour bientôt benn EP lañu leen di génneel.
Kon daal ñu Raf Dia mu ngi leen nar a indil lu nga xamante ne par exemple lu bees lay doon, muy lu nga xamante ne waa Fass, waa Médina, waa Gueule Tapée, waa Dakar, waa àdduna ñëpp nañ ko préparé.
Du ma leen wax lépp sax.
Fii la woon tey si Fass ak Raf Dia, artiste bi nga xamante ne par exemple dafa nekk xale ci game bi di doxal. Képp ku koy déglu da nga dégg message, di nga gis musique, muy jox àq rap bi nga xamante ne par exemple da koy jox àqam ba mu mat sëkk. Raf Dia, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di am kontaan tamit ci seet si bi nga xamante ne seet si nañ la ko, di am mbégte tam si dalal bi ñu dalal fii nga xamante ne mooy si Fass. Kontaan nañ bu baax a baax. Ba tey lan nga mën a wax waa Fass ak lan ngay tàggatoo comme ça?
Waaw, ginnaaw ko temps bi léegi mu jeex. Man damay béggewaat sama gaay ba pare, di béggee sama yaay bu baax baax, di ko jox ñaari loxo ak sama ñaari waajur, sama papa ak ñëpp. Àdduna nag laay waxal instant bi. Fass dañoo yondi yàkkamti ñu. Barke Serigne Touba. Te nag dañuy géem, dinañ def li ñu war, dinañ def lépp suñu kàttan. Te nag bëgg nañ ñoom ñëpp nag génn jàppale seen doom comme d'habitude nu ñuy def. Solidarité moo fi am. Te c'est pour bientôt gars yi dinañu dégg, dinañu jox lu ñu war a jox par force.
Mooy loolu, maa ngi béggee ñëpp nag. Ko ñu dama tuxu léegi, wax naa la ko, dama logé nag ci wet bi nii, mais maa ngi leen di béggee waa côté boobu. Bëgg ma wax parce que gars yi moom xam nga dañ lay si pet tam ñu ñëw, mooy loolu.
Saa yi daal gis nañ yaa ngi làqu.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Moment bi ñu toll nii yaa ngi koy dëggal te yow foofu nga teg sa tànk.
Mooy loolu.
Xam naa ne pour man ah nekkul live bu cool nag, war ngeen koy sensé, ngeen xam ne ni daal bàyyi mooy loolu daal. Voilà, kon ba tey gars yi ñi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñuy programme. Comme ni ma leen ko waxee, ñi ngi woon fii tey si Fass, seet si fi xale bi nga xamante ne mooy Raf Dia, xale bu mën a rap, xale bu mën a woy, doomu Fass Gueule Tapée Médina. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak beneen émission ak beneen programme. Jaa ngeen jëf.